Waaw, premier combat li desoon ci poids léger ñooy daw noonu. Babou Campement Ndangane, Tafa Dioral. Babou Campement Ndangane, le frère de Ndiangar Faye, moo ñu woon ginnaaw. Tafa bu Dioral lañ jàkkaarloo noonu. Lu xew? Tafa ngi def appel arbitre, waaye arbitre da ko ne bëreel. Loolu gàddu la am dóor. Avertissement verbal, arbitre ne ko bàyyi li ngay def. Babou fii la nag, waaye Tafa bañ na de. Babou, waaw, mel na am na ngemb fi mu jàpp baax na.
Babou ngay faxat, wër na ko ndombo, da kay daan. Tapha ngay bañ, mu ngay béy. Waaw, Babou Campement Ndangaan ndeysaan daan na Tapha Dioral. Cey Babou, jëlal ma loolu. Malick Niang Bicol. Waaw, mook Saliou Ndaw bu Diourbel ñooy bëre noonu. Saliou Ndaw bu Diourbel moo ñu féete droite, Malick Niang bu Bicol féete ñu ko, faxat na ko. Building Jaxaw, Biram Jaxaw ñooy bëre noonu ci ginnaaw. Building génn na ca de. Saliou Ndaw Diourbel, Malick Niang Bicol. Mboot arbitre jeex na wala? Waaw, Malick Niang Bicol daan na Saliou Ndaw bu Diourbel. Waaw, arbitre mu ngay wax ak ñoom. Lo Ndong Djilass mbaa nga naan Cheikh Ndong Djilass moo grand G, mbaa nga naan grand général ñooy bëri noonu. Général bi na xaw ma généralu fan la. Cheikh Ndong Djilass moo ñu woon ginnaaw noonu, ngemboo ngemb lu weex li. Grand G moo ngemboo ngemb lu marron li woon ñu ginnaaw. Soo xoolee Cheikh Ndong bu Djilass moo ko sàcc ci kaw. Grand G bi doyen la. Daw na plaqué Cheikh Ndong, waaye yeegul. Cheikh da kaa delloo. Grand G mu ngi koy bët, waaye Cheikh Ndong Djilass a kay tere. Cheikh Ndong, waaw, daan na ko. Doole doxul jàmm, zongole na ko, daan na ko jël bu rëy. Cey Lo Ndong Djilass. Waaw, premier combat li desoon ci poids léger ñooy daw noonu. Babou Campement Ndangaan, Tapha Dioral. Babou Campement Ndangaan, le frère de Ndiagar Faye, moo ñu woon ginnaaw. Tapha bu Dioral lañ jàkkaarloo noonu.
Lu xew? Tapha ngi def appel arbitre, waaye arbitre da ko ne bëreel. Loolu gàddu la am dóor. Avertissement verbal, arbitre ne ko bàyyi li ngay def. Babou fii la nag, waaye Tapha bañ na de. Babou, waaw, mel na am na ngemb fi mu jàpp, baax na. Babou ngay faxat, wër na ko ndombo, da kay daan. Tapha ngay bañ, mu ngay béy. Waaw, Babou campement Ndangaan, ndeysaan, daan na Tapha Dioral. Cey Babou, jëlal ma loolu. Waaw, arbitre mu ngay wax ak ñoom. Lo Ndong Djilass mbaa nga naan Cheikh Ndong Djilass moo grand G, mbaa nga naan grand général ñooy bëri noonu. Général bi na xaw ma généralu fan la. Cheikh Ndong Djilass moo ñu woon ginnaaw noonu, ngemboo ngemb lu weex li. Grand G moo ngemboo ngemb lu marron li woon ñu ginnaaw. Soo xoolee, Cheikh Ndong bu Djilass moo ko sàcc ci kaw.
Grand G bi doyen la. Daw na plaqué Cheikh Ndong, waaye yegul. Cheikh da kaa delloo. Grand G mu ngi koy bët, waaye Cheikh Ndong Djilass da kay tere. Cheikh Ndong, waaw, daan na ko. Doole doxul jàmm, zongole na ko, daan na ko jël bu rëy. Cey Londong Djilass. Ady Thiomby, le frère de Pañaw Mbam ne Thiomby, mooy bëri na mook Ndam na alias Ondane Guinée, la vasseur de Saxaay Bele. Ady Thiomby ndam na. Ndam na Ady Thiomby. Ndam na bu Saxaay Bele moo ñu féete gauche, Ady Thiomby féete ci droite, ke boo ngem lu xonq ni. Loolu ci poids léger la fii Sumbel. Ndam na Ady Thiomby. Waaw, ndam na, daa jàpp ndengeñ ko, tere Ady mu jàpp. Ady Thiomby ndam na. Ndam na, wetu na ko, takk na ko. Waaw, da kay béy. Loolu penalty la de, Ady, mbaa loolu wóor na? Gaw ma nga génn ci de.
Da kay daan wala arbitre jeex na wala? Waaw, jeex na, ndam na. On daan Jini bu Sangaay Beele daan na Ady Thiomby. Waaw, fair play, loolu sport la. Ndeysaan, Ady joomi na. Premier quart de finale, Babou Campement Ndangaan, Biram Ndok Saare wala Biram Jaxaw.
Top c'est parti. Premier quart de finale de la soirée. Bii de Babou Campement.
Waaw, premier quart de finale, Babou Campement Ndangaan, le frère de Ndiangar Faye, mook Biram bu Ndok Saare wala Biram Jaxaw. Waaw, ñoo de premier quart de finale bi noonu. Poids léger fii ci Soubel, Biram moo ñu woon ginnaaw. Babou Campement Ndangaan moom lañ jàkkaarloo. Ale Wagadu te Maguette Ndongo te Moussa gidmam ale nda Yarma Sarr Diaga kaga la ɗat leya Ndeye Fatou Adama Dialio. Malick Niang Bicol, Cheikh Ndong wala lo Ndong Djilass. Malick Niang Bicol moo ñu féete gauche. Cheikh Ndong Djilass féete ñu droite, ngeen moo ngem lu weex li. Malick yooru na, Allahu akbar, faxat na ko. Cheikh Ndong Djilass faxat na ko, daan ko jël bu rëy. Kon ni lo Ndong Djilass daan na Malick Niang Bicol, nee dafa am doole. Ndeysaan, di courage Malick, looloy lamb. Waaw, troisième quart de finale, poids léger fii ci Soubel, Ibou Ndong bu Cuk moo ñu féete droite, mais adversaire am xamuñu ko. Arbitre ne leen bëre leen. Ibou Ndong Thioub alias Safandong adversaire am.
Mel ni fi mu jàpp daa baax. Jàpp na mais day tere Ibou Ndong mu jàpp. Ibou Ndong mu ngi koy baraake, waaye boy ba nga koy kal ca suuf. Cheikh Ngom Bambey mooy samp noonu. Mu ngi koy rikam, laxasa ko, daa diis. Waaw, Ibou Ndong jug daan na ko. Dernier quart de finale. Ndam na wër nañ la ndombo mbaa dig ci génn. Wër nañ la ndombo mbaa dig ci génn. Ndam na loolu penalty la de, mu ngi koy béy, dafa diis. Ndam na, est-ce que di nga jóg? Booy wër na ndam na ndombo de. Gaw ma ne di ci génn. Soo ci génnee dina ma jomal. Ndam na, ndam na dafa diis. Mu ngay jóg ak moom, waaye booy bi da kay tere, fa xataat na ko, rëbaat nañu. Ndam na daa bëgg a jóg, waaye booy da kay tere, su bëgg a jóg da koy delluwaat. Ndam na taxawaay boobu arrangé wu la, da ngay sonn. Ndam na daa bëgg a jóg, waaye booy tere na ko de. Ndam na jóg na, waaye booy bi da kaa tere ba léegi. Cey bi quart de finale. Ndam na ngay sa tànk ba sa ginnaaw. Waaw, Ndam na su ci génne dañuy mi-temps. Temps bi jeex na, waaye xam naa action bi ni mu demee moo tax arbitre arrêté wul combat bi. Da kaa bëgg a yéen, waaye dafa diis. Gaw ma ne attan nga ko.
En tout cas yàgg nañ ci seen position bi. 3 minutes 40 secondes. Te ba léegi jël amu ci. Boy bi gën naa jëkkal, wër na ko ndombo. Boy bi daan na, ndam na. Ndam na, daa sonu. Dafa sonu, boy bi daan na ko. Préparation mystique. Babou Campement, Cheikh Ndong Djilass. Te yoo tey ñu ngi tekkuwante. Cheikh Ndong Djilass, Babou Campement. Ibou Ndong Diouk. Manga Pangaay. Pangaay su ma juumul ci Diourbel la ne. Ibou Ndong moo ñëwoon ginnaaw noonu. Manga la jàkkaarlool, mooy deuxième demi-finale bi. Ibou Ndong. Waaw, daan na Manga Pangaay de. Waaw, demi-finale boobu set na. Nee na ana mbëri doole. Cheikh Ndong Djilass, Babou Campement Ndangane, le frère de Ndiagar Faye. Mooy premier demi-finale ñoo njëkk a lal. Te yoo tey ñu ngi tekkuwante. Ku ci nekk di laaj sa morom, waaye lamb boole na leen. Ñaari mbër arrondissement Fimela la. Derby Djilass, Campement Ndangane. Cheikh Ndong koy faxat, waaye Babou bañ na de. Cheikh Ndong, Babou Campement Ndangane. Babou mu ngi koy forcer, doom na ko naax. Babou poli na ko. Fii la ko mu daw. Cheikh Ndong, loolu wóorul.
Voilà, Babacar Diouf Production mooy arbitre bi ngeen gis sama wet. Suba mooy tëgg lamb fii seen dëkk Xayo. Ñaari nag la ak 25 000. Ñu ñaan yéen ñëpp ngeen teew. Suba Xayo, ñaari nag ak 25 000. Babacar mii arbitre bi ngeen gis mu toog. Lu mel keli le 11 janvier, nag ak 50 000. Léegi Ndeye Fatou Production ak fans club Ndeye Fatou.
Babou Campement, Lodong Djilass.
Le 11 janvier ca Kaolack, 1 500 000. Te mbër yi nee nañ mbër yi am nañ remise. Xaw ma luy remise nag. Waaw, mu ne mbër bu njëkk a dugg keroog rek am nga cadeau. Ndeye Fatou moo ko wax.
Combat ba métti na.
Le 18 ca Mbour, la Lion borom biir arène mooy organiser lamb, 1 500 000, drapeau Maguette Sène, maire de Malicounda.
Bàyyi loolu ngay def, arbitre bu la gisee.
Animation Babou Sène, Ndeye Fatou.
100%.
Le 1er février ca Kouta, teg nañ fa nag. Xayoox suba am na ñaari nag ak 25 000. Xayoox o feete jega nag ɗik fo 25 000. Fans club Ndeye Fatou den na organiser ayo njom le 11, stade Lamine Gueye, 1 500 000. Babou Sène, Ndeye Fatou ñoo koy woy. Kii toog, xale bu jigéen bii ngeen gis bu toog, mooy la Lion borom arène, borom biir arène. Am na lamb le 18 ca Mbour, 1 500 000 la fa teg, drapeau Maguette Sène, maire de Malicounda, député maire.
Mi-temps.
Waaye
dem nañu pause, ñëwaat.
Loolu rek moom moo ko ñor.
Babou Campement Ndangane, Cheikh Ndong Djilass.
Waaye nag jigéen ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, ki ko jiite di Daba Faye ak Nabou Ndiaye di Subay Wula, ñoom ñooy délégation boobu nga xam ne nee nañ dañoo bugg a présenter seen délégation, joxe seen teranga, muy Daba Faye ak Nabou Ndiaye jiite ko, muy groupe Cooraay ak groupe sa jëkkër. Kon yaakaar naa groupe boobu mooy groupe bi nga xam ne ñoo dëkk Soumel. Yéen la ñuy xaar ngeen ñëw présenter seen délégation fii ci géew bi, présenter li nga xamante ni moom seen teranga, présenter ko ci kanamu Cheikh Fall.
Babou Campement, Cheikh Ndong.
Autorité yi nga xam ne ñooy ay nitu Cheikh Fall.
Li ngeen fi teg wante waroon ngeen mën a bëre lu raw lii.
Koo xam ne nitu Cheikh Fall la rek ñëw na fii yii si ko ci bésam bi. Kon Ndaba, ñu ngi lay xaar ak délégation bi.
Bateau de
Dugg leen ci biir. Bisimilah. Kon animation Ndeye Fatou, Ndaba Faye ak Nabou Ndiaye, ñoom ñooy présenté seen délégation. Ndaba Faye ak Nabou Ndiaye ñoom ñoo jiite délégation bi. Waaw, animation waa Tambo Masor.
Cheikh Ndong Djilass, Babou Campement.
Yaakaar naa xana xumpo xana ref.
Waa vert blanc, Bateau 2 mooy dugg si noonu de.
Xana ref arti animation waaw.
Babou file na ko. Babou Campement, Cheikh Ndong Djilass. Cheikh Ndong loo su ñaare Babou mbaadu la daan. Babou. Cheikh Ndong, Babou Campement. Babou ngay rikam waaye rikam boobu a sori Babou. Babou Campement. Babou Campement daan na Cheikh Ndong. Cey Babou. Waaw, arbitre ngay wax ak ñoom. Nee na leen bëre leen. Comme que yéen a fi nekkoon ak seen nawle. Compétir ba yegg final. Def leen fulla ak fayda ak jom. Motali ko ci fair play. Suma juumul loola leen wax de. Ndeysaan, final baa ngoog. Diggante Babou Campement Ndangane ak Ibou Ndong Cuk. Mbagana Safando. Ibou Ndong bu Cuk moo ñu féete droite. Babou Campement Ndangane, le frère de Ndiagar Faye, moo ñu féete gauche. Ñoom ñaar ñoo def final poids léger fii ci Soumel.
Waaw, naa leen Cheikh Ibra Fall Mbagana Soubel Production moo ñu fi woon, tegal ñu mise 17 ba 7 ba pour les poids légers. Waaw, ñaar ñoo ñooy final poids léger. Ibou Ndong, Babou Campement. Ibou Ndong, moytu ma Babou, dalay rikam, dalay yëngal pour nga perdre équilibre. Ale kariyene jambur te Koli jom na no rimel fo kiin. Ale daga soogi Senghor cey ya Ndeye Fatou te na la appel kaga yoon fo El Maestro Mor Ngom le créateur, kenn du moom. Babou Campement, Ibou Ndong Cuk Mbagana Safando. Ibou Ndong, Babou Campement Ndangaan. Ibou Ndong, Babou Campement. Ale Side maak te noro na ñaama a xesa kay ka Lamine Coly Thiam te safano nero dida cey ya Ndeye ye. Ibou Ndong, Babou. Babou Campement, Ibou Ndong. Waaw, 5 minutes de combat. Temps bi jeex na, nañu mi-temps. Waaw, mi-temps. Waaw, dem nañu mi-temps ñëwaat. Babou Campement Ndangaan, Ibou Ndong Cuk. Babou Campement moo ñu féete gauche, Ibou Ndong féete ñu droite. Waaw, bëri na seen premier 5 minutes, jël amul, avertissement amul. Ci seen deuxième 5 minutes lañ nekk noonu.
Waaw, li nga bëgg a bëre noonu gaw mu sotti. Ibou Ndong dafa diis. Babou Campement, Ibou Ndong. Ndeysaan, projecteur ñooñu contre. Arbitre jox na avertissement Ibou Ndong. Waaw, Babou Campement Ndangane jël na lamb ji ci kaw Ibou Ndong bu cuk.